Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu gën a fës lu tukkee ci mbas mi, 1667 la ñu saytu, juróom-ñeent ñoo sàmme jàngoroy coronavirus, juróom-ñeent itam xamuñu ku leen wàll, juróom-ñaar wér nañu, juróom-ñeent sonn nañu lool, ñaari nit ñoo ñàkk seen bakkan ci lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci alxames gi. Gannaaw coup d'état ba président de la transition ba ca toftani Guinée, am na itam premier ministre di Mohamed Béavogui. Dinañu ci dikkaat ci yaataloo xabaar yi. Oustaz Alioune Sall ma nga ca liggéey bay jëmal yoon média, tax sax mu seeti woon ñu yëngu ca wàll woowule. Ahmed Aïdara, Ndoye Bane ak ñu mel ni ñoom te samp seeni ndënd ngir élection yi ñu jëm, dinañu dakkal bépp émission yu ñuy def ci télé bi na ko règlement yi bëggee. Maître El Hadj Diouf mooy àddu ci coowal trafic de visa ak passeport diplomatique yi ñu téye woon Simon ak kilifa bu kuréelu Y'en a marre, gannaaw la sa seen ay avocat biral. Tàggat yaram la ñu koy tëjee ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu tuuti, bàkk ba jip ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag si alxames gi, 1667 la ñu saytu, juróom-ñeent ñoo saame jàngoro ji, juróom-ñeent xamuñu ku leen wàll, juróom-ñaar wér nañu, juróom-ñeent ñoo sonn lool, ñaari nit ñoo ñàkk seen bakkan ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Amadou Diarra, meeru Pikine Nord, daal du rëccu la mu demee far ci nguur gi, ndax ne xale sa toftandi njiite réew mi Macky Sall daal di ko koy defal. Gannaaw conseil des ministres bu àllarba gi weesu, moom mi fi ne woon membre secrétariat exécutif ak bu comité directeur bu Parti démocratique sénégalais PDS, nekkoon nit expert en décentralisation et en droit humain, def nañu ko président au conseil d'orientation du Fonds de solidarité nationale. Colonel Mamadou Doumbouya, président de la transition ca Guinée, daal dinay tànn premier ministre ma kooke di woo ci turu Mohamed Béavogui. Ma nga judd 15 ci weeru août atum 1953 ca Mamou, di ab diplomate, toogee woon fa directeur général bu Agence africaine de renforcement des capacités laata ñu koy def àllarba gi premier ministre de la transition ca Guinée. Laata poste bile nag, Béavogui jaar na fu bari lool. Carrière biti réewam ma nga tàmbali atum 1982, méngoo ko jamono ga ko Nations Unies tegee ca Centre africain régional de design et d'ingénierie. Atum 1986 la ko FAO jël ni conseiller technique ak senior chargé de programme. Atum 1992 ñu teg ko siège u FAO bu Rome, mu nekk fa chargé de programme senior au siège social. 1994 mu nekk gestionnaire senior u benn portefeuille projet bu ONU, ñu def ko fa chargé de superviser des millions de dollars de projets de développement. 2001, Fonds international de développement de l'agriculture moo ko jël ni directeur régional bi opération wu Afrique de l'Ouest ak centre bi, nekk directeur partenariat ak mobilisation des ressources, mu nekkaale fa conseiller wu président wu FIDA. 2014 Mohamed dañu ko tànn ngir mu jiite organisme continental autonome mu ñu dippee ko Mutuelle panafricaine de gestion de risque. Weeru janvier atum 2015 ba léegi mu nekk Afrique du Sud, doon fa directeur général Agence africaine de renforcement des capacités. Mbirum yokku ginnaaw noppeeguñu di ci àddu gannaaw Alexia Kanté di ivoirienne bi ñu fi tegoon loxo di ko toppee ay ndaw yu mu daan waaj a faat ci ay injection yu mu daan leen defal. Ay xabaar yu wóor ñoo ñuy xamal ni sûreté urbaine dañu teg loxo benn médecin bu doon defal lu ni mel. Jamono ji daal yokku ginnaaw ak leneen lu soxna yi jël la, donte li leen si mën a fekk bari na lool. Gannaaw ba ñëpp yaakaar ni Alexia Kanté mooy ki koy jeexal, benn ci ay cas juddoo tina sa bi la yoon nag ab ndaw su doon wër ginnaaw su rëy ba dal ci benn waay bu ni ko docteur la en pharmacie. Moom mi la nag moo ni ko mën na koo defalee yëf yi ci 100 000 ci sunu koppar. Ñu daal di waxaale ba 80 000, daal di déggoo ci ay kàddu. Bi mu jëlee injection bi ba noppi, ndaw si dafa ne woon diggante dund ak dee, na mu ko xamalee takk der yi. Si métit yooyee mu doon yëkk moo ko tax a dem police bu sûreté urbaine jox leen identité waa ji. Takk der yi, commissaire Bara Sankare, sukkandiku nag ca tegtal ya leen ndaw si jox, daal di dem jëli waa ji muy duut baaraam. Démb ci altine gi lañ ko jëli woon. Na mu ko biralee woon ci réseaux sociaux yi, Guigui daal dinay génne woyam boobu mu jagleel way juróom wu jigéen, dippee ko yaay, di si jaajëfalaale bépp way jur wu jigéen. Moom Guigui, ay nitam wuy ci nañ ko sa boobule clip, ku ca mel ni bàjjen bu Un café avec Oumou Sow mi kenn dootul lam-laamee seen diggante ci xaritoo, Ndeye Ndiaye Banaya ba ci Pendo Guissé. Ab mbetteel gu neex la Ngoné Ndour am ci bésu juddoom boobu del si waat, gannaaw ba ko gune seen Petit Gallé yi defalee surprise, jëndal ko gâteau teg si di ko wëyal. Aïcha Koné mbëggee Bintu ak ndaxte dañoo rek seral seen xolu yaay ji, daal di dundandoo mbégte ma foofule ca këram.
Gannaaw ba ñu ko tuddee ci coowal trafic de migrants, ña fa taxawal takk der bi di wuyoo ci turu Pape Mandigou Ndiaye ñooy biralu vice de procédure buy tuumaal seen client. Bu nu sukkandikoo ci maître Mouhamadou Moustapha Dieng, procureur Mbour collaboré wul benn yoon ak avocat yu défense bi. Na mu ko dippee di ab violation flagrante de la présomption d'innocence. Ci ay kàddoom, dañu koy wax ci kaw parquet bi far na la ci procès pénal ni avocat yi suñu taamoo intervenir ci ab procès, dañu koy def ci yar ak teggin ak it ci responsabilité. Kon nag ñoo ngi xaar ci parquet bi mu jëfee nu ni mel, ndax kat ñoom ñi lee ay acteurs yu essentiel lañu ci wàllu yoon. Ci procès verbal ba taskatu xibaar yi biral démb, Pape Mandigou Ndiaye ak ñooñam takk der ya yor l'enquête ba ñoo leen déglu. Maître Dieng di wax boobule PV dafa nul, ndax jaarale wu ñu yoon mbir mi, ndax kenn si ñoom avocat ya war a défendre juróom benn nit ya ñu taxawal ci kanamu àttekat bi fekkee wuñu ba ñuy déglu seeni client. Kon nag la ñu jàpp mooy ne enquêteurs yi dañu jalgati yoon bu règlement 5 bu UEMOA. Dinañu topp dakkalu procès bile ca chambre d'accusation te dinañu yëgal bâtonnier bu ordre des avocats ci lépp lu fa am ci violation ak manquement ba si ñàkk yar bi ëmb ci procédure bi doore ca l'aéroport international Blaise Diagne ba ci kanam procureur de la République bu Mbour. Oustaz Alioune Sall teewoon na àllarba gi ca Conseil national de régulation de l'audiovisuel ngir amal fab liggéey bu yaatu ci loi ak règlement yi ëmb régulation média yi ci biir réew mi. Kàddu ya mu jot a jokkalanteek Babacar Diagne may président ba, jàngat nañu ci ne lu am njariñ la ca la mu xamle gannaaw ba mu deeku askan wi bàyyi xel nawi ko lool, mu amit kàddu bu rëy ci biir réew mi. Jamono ji ñu toll daal du neex neex ci activiste réew mi. DJ Malick di administrateur lutte contre l'indiscipline au Sénégal, woowaat nañu ko ca gendarmerie ba alxamesu tay gi, 7 fan ba ko sunu ay naataango woowee nag dafa wax ni xamul la tax ñu woolu ko. Tey xam ne ni siège FRAPP bi takk der yi dañu ko wër jamono ji. Mbir mi ñeel na enseignant yu classe passerelle gannaaw ba ñu jëlee décision ni dañuy amalub dox ñaxtu bu leen yoon mayul. Seen ay xar kanam tàmmuñu di ko gis ci langue politique bi, terewul nag ñu samp seeni ndënd ci mairie yi. Ahmed Aïdara, animateur ca Sen TV, Ndoye Bane, animateur ca groupe Futurs Médias, ak Sambou Biagui, taskatu xibaar, ak ñeneen sax ci ay nit yu ñu tàmm di gis, ñoo nga ca élection locale yi ñu dëgmal 23 fan ci weeru janvier atum 2022. Waaye nag dinañu taxawal seen carrière professionnelle méngoo ko principe d'équité de traitement yu candidat yi nekk ci média yi. Njiital Conseil national de régulation de l'audiovisuel Babacar Diagne mooy xam le ni ña samp seeni ndënd tey feeñ télé ci ay émission yu ñuy jiite way la ñu am si ab pàcc yi ñuy def, dinañu ko dakkal ab diir tey wéy di naan dinañu biral bés bi ñu ko war a tàmbali ci ab communiqué bu ñu leen di baaxee, te ay daana féete na boor ñeel ña narul jëfe yooyu lee tere. Mbirum Aïda Mbacké malakkoon borom këram atum 2018, chambre criminelle bu tribunal de grande instance bu Ndakaaru toxal na ko àllarbay démb gi ba ci rek bépp mbir bu ñu waroon a àtte ci bés boobule, daal di koy yóbbu 3 fan ci weer wi ñu jëm. Xaadim Njaay lay wuyoo, moom ma ñàkk bakkanam gannaaw la ko soxnaam si def di woon lu askan wi doon waxtaanee ca boobule jamono. Mbir maa nga xewee woon ca seen appartement ba féetee Maris. Ca kanam àttekat ba weeru décembre at moomee mu ko defoon. Aïda dafa xamaloon magistrat bi ne ba muy def lu ni mel dafa meroon dong. Ci ay kàddoom bugg ko woon rey, mer dong la àndaloon, ndax la mu ko wax ni dafa takk ñaareel. Ñu tàmbali xuloo ci noonee Aïda daal di sotti kër gi yépp ab liquide inflammable, daal di taal, fekk borom këram a nga ca woon ca biir néeg ba di nelaw. Mu noppi ci loolu nag daal di daw, kenn gisatu ko. Dieynaba Baldé mooy dikkaat ci jaar-jaaram biir kaso ba gannaaw ba mu xam leen ni def na fa 14 fan, mu ànd seek gëm Yàlla ndax gënul ña fa nekk mu daal di leen fay fekk. Muy naan 2 fan yu njëkk yi métti woon na lool, waaye teeru nañu ko dalal xelam. La ma fa nekk yépp nag jàng na ci ay njuumteem, defaraat boppam ngir waajal génnam. Daanaka sax moo nekkoon chef de chambre ba, di teel a yeewu di diriger ca la nga xam ne ni rek xamle na ko. Maître El Hadj Diouf mooy àddu ca coowal trafic de visa ak passeport diplomatique yi ñu tegee loxo Kilifa ak Simon bu kuréelu Y'en a marre, di wax ne daal la tax mu àddu si mooy la seen avocat ya wax ni lépp lu ñuy cooy ci dossier bi amul, maanaam dossier bu vide la, te itam complot la ngir bëgg leen a denc kaso, tax ñu naan dañuy ñaan liberté provisoire. Moom maître nee na nag liberté provisoire ku ne mën na koo am ba si sax ki faat nit, waaye nag nañu bàyyi yoon mu def liggéeyam, ndax lu ne fàng kenn du ko jeex, te vidéo yaa ngi fii muy lu kenn mënul weddi. Loolu daal la maître xamle ne moo tax mu woo wax si.
Omaro, gannaaw ba mu biralee ni Mbathio ku baax la te rakkam la, moo ngi dëggal ni moom moo ko lépp ndax Yàlla dëgg rek la bëgg. Di xam leen ni ba coowam ba weesoo, moom Mbathio dafa dajeek Omaro kër Makhtar Diop suba teel, mu tàbbi ci ab commerce, daal di ubbi entreprise bu mu dippee Vitrine chez Mbathio. Moom Mbathio mu ñëw kër Makhtar Diop di ko jaay ay vaisselle. Ba mu noppee, Makhtar jox ko ndigal moom Omaro bi si njëkk di mu jël ay engagement si Mbathio, takkal ko rajo yi, di ko waxal lu baax ci télé yi, di ko it dooleel te it naan ko na jënd ci bagage ya muy jaay. Moom Omaro mu ne ko ndëgam Mbathio ñëwul këram jaay ko, moom it demu fa jënd te fa ma ko fekk toogaale wul lu mu mën a jëndee bagage, na bàyyi ba beneen yoon. Si lañ ko waxee mu lépp, bu weer bi dee mu fay. Si la ko jëlee paquetu kaasu café bu 7000 ak buy def jus di jar 4 jàpp 6000. Loolee def 2 at. Si diggante bi nag mu fàtte ko, donte seen coloré ngi woy ndax ku ne ngi am soxla di woo moromam, te sax génnee na si diggante bi ko paru boppam jëndaat ay vaisselle si moom Mbathio. Koor gi weesu rek firnde la si fam ko tënk daal. Moom Omaro mooy ne dafa fàtte boobulee bor ba ni muy xëyee rek dégg audio bay biir ci réseaux sociaux yi, Mbathio di ko fayeeku. Benn jumte rek la jàpp ne moom la Mbathio def, mooy la mu ko waxee ci réseaux sociaux yi. Activiste bi di Guy Marius Sagna te nañu ko tey ji ca tribunal correctionnel bu Ndakaaru ngir diffusion de fausses nouvelles ci ab post bu mu def. Ñu jàppee ko ni kuy porter atteinte institution bu gendarmerie. La ko sub bu la sol def masque ci kanamam gi. Taxaw na nag ca kanamu àttekat ba weddi la ñu koy toppee yépp. Ci ay kàddoom, mësul bëgg a porter atteinte gendarmerie ndax da leen jox cër lool. La mu wax nag, parquet bi da koo jàppee ni kuy jalgati la yoon a tëral, tax ñu teg ci ndoddam 2 at yu muy tëdd 6 weer ya. Procès baa ngay woy jamono ji ñu leen di baaxee xibaar yi. Ña ko taxawal di ko ci mel ni maître Moussa Sarr, maître Khoureychi Ba, Abdoulaye Tall ak Assane Dioma Ndiaye. Yoon ba jëm palais de justice yépp nag dañu fa teg ay takk der, ba si ña doon jaay foofule sax dañu leen yëkkati. Tàggat yaram la ñuy ndar keppee xibaar yi, nu ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi mbokk yi. Bouna Sarr mooy biral ni ci ab mbooloo la dugg bu nga xam ne ni rek jot na faa xamanteeg ñenn ñi bu yàgg, ku si mel ni Sadio Mané ma mu bokkaloon terrain yu FC Metz. Si ay kàddoom, dalal nañu ko fa ci njekk ak teraanga, groupe bi niru na ko lu woy te déggoo am na si joueur yi. Lii daal la yëkkati ci ay kàddu moom joueur Bayern Munich bi tey woy di wax xamle ni capitaine Kalidou Koulibaly ak portier ba Edouard Mendy ñoo ko motivé mu daal di li fekk ji sélection ba. Jongante ba war a dox diggante Sénégal ak Namibie ñeel ñetteeli journée wu éliminatoire bu Coupe du monde Qatar 2022 dootul nekk ci huis clos. Ña nekk ca bopp ba ñoo biral lu ni mel gannaaw ba ñu bañee woon demande d'admission de spectateur bu Fédération sénégalaise de football ba déposé woon, te mu war a am gaaw bi ñu jëm ca stade Lat Dior bu Thiès. Ab source mooy xamle ni 2000 spectateur ca tribune principale ba la ñu jël. Loge présidentielle bi ci invitation lay doon. Ab VIP wu 4000 dinañu ko aménager ci benn wet bi, beneen wet ngir 2000. Accès ci tribune presse bi nag sur accréditation lay doon. Mbokk yi, li lañ leen andiloon tey ci xibaar ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.